Yow ci sa kanam la uyujee boromam.
Waaw, ndax comme ni ma la ko waxee woon sànq, waxoon na ma njëkk loola ci at ne du ma dee mukk lu may teew nga. Waaw, ba 3 waxtu njëkk muy génn àddina sax mi ngi laajte man ndax Assane ci néeg bi. Waaw, ba muy génn àddina maa ngi teew, ndax dama ñëwee jox ko loxo, loxoom sedd, ma indi docteur, docteur bi wax ma dafay génn àddina balaa yàgg. Mu ne ma lu mu wax? Ma ne ko mu ne xol bi moo commencé taxaw. Mu ne alhamdulilah. Waaw, maa ngi moom ñoo nekk ba mu génn àddina ci sama kanam. Waxam yi mujj waxoon na ma ko, na nga wax su mbir mi amee na nga fexe ba sa baay yëg ko ca.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh xduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Wa baad, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, fu ngeen mënti nekk ci kaw suuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy zil xijja, di weer boo xam ne dafa bokk ci ñeent yi Yàlla xormaal ba tudd seeni mbir itam ci Alquran, xadiis yi tudd leen, boroom xam-xam yi wax ci ñoom. Ñu ngi ñaan Yàlla bépp ëppin bu ci Yàlla di ëpp ci ëppinu yërmandeek ndollal, Yàlla bum ñu lajj bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit ñoo ngi leen di ndokkeel laay wax ci bés bu màgg bi ci sana shamsiya, nga xam ne moom mooy symboliser bés bi nga xam ne ci la Mawlaay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dellu woon ca malaul aala, mooy bés bu mu génnoon àdduna ca Londres, wala ñu ne London, waaye Londres ca Angleterre, nga xam ni moom la Ibou Diouf di junj ay junj yu bëri. Mbir la moo xamante ni taalibe bépp bu comprendre pays Yàlla bi, comprendre politique Yàlla, mu wóor ko ne Yàlla amul daraay hasard, war na cee xoolaat, jàng ci lu mu ci mënti jàng yëpp, moo xam xam-xamu zahir la, moo xam xam-xamu baatin la, moo xam xam-xamu baatinul baatin la, nu mu mënti demee yëpp, na jéem a dawal xaatiram pour xool lan lay comprendre ci loolu. Loolu lan mooy ku toll ni Mawlaaya Cheikh Ibrahim, nga xam ne du ko tuut ci mbindeefu Yàlla yi, ni ñu wax ne Yàlla daraam du hasard, wax xaasatan ci as-saalihin, awliya as-saalihin. Lan moo waral mu jéggi dëkk yi mu xam yépp? Xam na France, xam na États-Unis, xam na yeneen dëkk yépp, mu jéggi leen ñoom ñëpp, ñëw ba London ci biir hôpital Saint Thomas, génn foofu àdduna. Ban xikma moo ci nekk? Balaa ñu ciy ñëw, dafa am benn qasida bu ñu doon jéemantu sànq ci xaqi Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Dañoo ne woon nañ ko firi ba pare. Ci biir bayt bi, ci biir qasida bi, li ñu bëgg a wax mu ngi ci. Dama ni: talaat walam tagrub wa daaka muajjabu, shamsu alxaqiqati lilmacaarifi tujlabu, fi yawmi 6 bacda 20 intaqal fawqa alsamaai bi ardi London faacjabu, maata alxalilu wa daaka caynu xayaatihi, faacjab bi qawmin xaqaqu wa taqarrabu. Yaa ahla London, ha ataakum su'lati wa ila jawaabin shaamilin astajwibu. Ma sirrukum fi kawni rixlati cheikhina min ardikum? Hada su'aalun awjabu, wa jawaabuhu lilcaarifina mucarrafu, wa kada li di lcaqli salimi muqarrabu. Bacuda almakaanu bi taybatin fataxayyalu, wa dacu alxawaatira faljawaabu satujlabu. Hada alxalilu fa kulluhu caynu alcajab, hada alxalilu fa kulluhu caynu alcajab, wa bifaydihi cilmu alxaqiqati tuksabu. Salla alilahu alayhi ma jubira alkusur, wa mata yuqaalu allahu rabbi alaqrabu. Dama ni talaat, fenk na, naam, jant bi soowul ca London, dafa fenkee. Walam taxrub, ma ni soowul de. Wa daaka muajjabu, loolu nag kéemtaan la, dinañ ci ñëw. Lan moo fenkee ca London? Mooy shamsul xaqiqati, mooy jantak xaqiqatu, jantak dëgg-dëgg, jantak certitude. Ma ni kon boobu talaa, maanaam tuluu shamsi boobu noonu, Tajlibul maarifi mooy lil maarifi tujlabu, maanaam tujlabu dana xëcc, dana ñoddi, lil maarifi ñeel xam-xamu Yàlla yi. Fii yawmi sittin, ci bés ak juróom benneel, baada ishrina, ginnaaw 20, mooy bisu 26, intaqal, ca la toxoo moom Cheikh Ibrahima, fawqa samaa'i, jëm ci pey ak kawe, bi ardi London, bàyyeekoo ci réewu Londres. Fa ajabu, yéemu leen ci mbir moomu. Mani maata alxalilu, maata génn na àdduna, faatu na alxalilu Ibrahim, Mawlaay Cheikh Ibrahim. Waaye nag wa daaka aynu xayaatihi, loolu moom mooy dëgg-dëgg xayaatam, maanaam dëgg-dëgg dundam. Génn gi mu génn àdduna moo loolu mooy dëgg-dëgg dundam. Moom ci boppam waxoon na ko, mu ne woon: xayaati kulluha rumuzun wa isharatun tufassaru mahma dalika alqabru bu'thira. Sama nekk ci kaw suuf bii di jaxasoog yéen, di demante yéen, di ñëw, du dara lu dul ay tegtal. Waaye nag buñ demee ba ñu yëkkati xabru bii nii, ci la ñuy comprendre dëgg-dëgg sama dund. Waxoon na ne tamit ne man su fekkee dem naa ba génn àdduna, nit ñi bu ñu ma suulee rek fa laay des di dund ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu moom mooy dund, dund ci yenent bi mooy dund. Keneen ku dund ci dund yenent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ne ba ngay dund sax da ngaa dee, waxuma la ba nga deewee. Kon Baay Ñas ma ni maata alxalilu wa daaka aynu xayaatihi. Maata génn na àdduna, faatu na alxalilu Cheikh Ibrahim, wa daaka aynu xayaatihi, waaye loolu moom mooy dëgg-dëggi dundam. Wa ilaa ma ni faajab bi qawmin, yéemul ci kuréel goo xamante ni xaqaqu, seetlu nañ ba settantal ba xam mbir mi, dëggal ko, waaye wa taqarrabu, ñu jege wala ñu jegeñ loo leen Yàlla tabaraka wa taala. Kon yaa ahla London, yéen waa Angleterre, haa ataakum su'lati, maanaam mu ngi nii dikkal na leen sama question, sama question ñëwal na leen. Wa ila jawabin chamilin astajwibu, te question wala réponse boo xamante ne réponse bu motale la, réponse boo xamante ni dara lëntu ci, loolu laa bëgg, loolu laa soxla ci yéen. Sama question mooy: ma sirrukum, lan mooy seen mbóot, lan mooy seen secret, lan ngeen defal Yàlla fii kawni rihlati cheikhina min ardikum, ba tax Yàlla jëlee ruuxu suñu sëriñ bi ci seen dëkk boobu noonu? Lan ngeen defal Yàlla ba am mérite boobu noonu? Te hada su'alun awjabu, ma ne lii question bu pertinente la, question boo xamante ni nit ku xelu daf ko war a poser. Ma ni wa jawaabuhu, réponse question boobu noonu, muarrafu, lu ñu xamal la, lil aarifina, ñeel ñi xam Yàlla. Képp ku xam Yàlla rek, Yàlla xamal na la lan mooy xikma ci Mawlaay Cheikh Ibrahim génn ak àdduna London, wala lan mooy xikma ci walu Yàlla dem fu sori, fu sori, fu gën a sori fu mu juddoo, génn fa àdduna. Ma ni wa kada li zil aqli salimi muqarrabu, naka noonu tamit képp ku am sax xel bu sell rek, xel bu sell boo xalaatee war nga ko mën a xam. Waaye nag lil maarifi, li ma ci jublu mooy ñi am xam-xamu Yàlla, li ma ci jublu mooy ñi xam xadis bi Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: inna arrajula ida maata qiisa min mawlidihi ila munqata'i atharihi, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne doomu aadama bu génnee àdduna, jullit bu génnee àdduna, dañuy mettre fi mu juddoo ba keroog fi mu génnee àdduna lu toll noonu ci ay mètre, aljanaam noonu lay toll, ñi muy ramm tamit noonu la ñuy toll. Kon nañu jéem a mettre Taïba Niassène ba Londres, nañu jéem a mettre Taïba Niassène ba Londres, ñu xool ñaata kilomètre la ñuy am. Kon mun nga wax ne xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp texe nañ ci génn gi Mawlaaya Cheikh Ibrahima génnee àdduna ca London. Kon juddoom texe la, waaye tamit génnam àdduna texe la ñeel ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ni baudal makaanu, bërëb ba sori na, bi Taybatin, sori na Tayba lool, mooy biir Londres. Fa taxayyalu, kon nag bàyyi leen seen xel yi ngeen xalaat. Wa daul xawaatira, bàyyi leen seen xaatir yi ñu naaw ci peyu Yàlla bi, ñu naaw ci mbir yi. Kon fal jawaabu sa tujlabu, xam leen ne réponse bi danañ leen ko indil, Yàlla dana leen jox réponse bi boobaa. Ndax haada al xalilu, kii di Mawlaaya Cheikh Ibrahim, fa kulluhu aynul ajab, léppam jëmmi kéemtaan la. Baye Niass léppam jëmmi kéemtaan la, parce que Baye Niass wax na ci xaq Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadi, man sama lépp a soxla woo lépp Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Te naam am na ko, parce que Baye Niass wax na muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mu ne wa aatini maa lam tu'ti li ahadin min xaatimi al awliyaai ila axiri tajalliyaati duhur. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma loo xam ne mosoo ko may kenn depuis Cheikhu Tijaani ba keroog ngay wal buftu bi.
Te Yàlla may na ko ko, parce que moom moo ne: wa xallafani fi mulkihi baada gaybati wa sirtu ana alhaadi wa fuztu bi bugyati wa ma fihima almaaxi siwaaya munaadiyan wa kullu alladi taxta tijaani bi qabdati. Mu ne Yàlla uutul na ma ci xilaafaam bi ginnaaw ba ma fi fàddoo, mooy ginnaaw ba ma fi jógee, Yàlla uutal na ma fi. Loolu nag, képp kuy aarif dana dégg wax jooju noonu. Kon ça veut dire que jot na xilaafatul uzma, te moom moo ko waxoon. Waxoon na ne: wa inna muraadi an anaala xilaafatan ala wifqi ma ahwa bi jaahi Muhammadi. Sama càkkuteef mooy ma jot xilaafatul uzma ci ni ma ko nammee. Moo tax Baye Ñas radiyallahu anhu mu wax, mu ne: wa xallafani fi mulki baada xaybati. Mu ne: wa sirtu ana alhaadi, mujj gi man maay kiy jubal, wa fuztu bi bugyati, ma jot sama càkkuteef. Mu ne: wa ma fi himal maaxi siwaaya munaadiyan. Amul kenn ku fi nekk koo xamante ni yow yaay ki ñuy woo ku dut Yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne: wa kullu alladi taxta tijaani bi qabdati. Lépp lu nekkoon ci ron Cheikhu Tijaani wala ci loxoom, tey xëy na ci sama loxo bi ne radiyallahu anhu. Moo tax mu doon wax naan: yaa man yuridu tijaani ay musafahatan fi bayti barhamatul fiha mukafahatan, falam aqul fanadan wala mubalaga wa in la fasalniha muwaajaha. Mu ne yow mi nga xam ne da ngaa bëgg Cheikhu Tidiane, ñëwal ci néegu Barhama, da nga janoog moom jahratan. Mu ne waxuma samay bànneexu bakkan te waxuma lu dul dëgg. Mu ne bu la neexee rek, ñëwal nga laaj ma ko, da nga jàkkaarloog moom. Ba mu waxoon sax ne bi maqbad cheikhi miskun tii musaafaxa, xamal ne am na benn parfum bu ñuy wax misk bu doon xeeñ ci loxo Cheikhu Tidiane, boo ma nuyoo di nga ko gis. Moo tax ma ni haada alxalilu fa kulluhu aynul ajab. Kii di Mawlaay Cheikh Ibrahim, léppam mooy jëmm ak kéemtaan. Wa bi faydihi, ci faydom bii nii, tuksabu, la ñuy mànge ilmul xaqiqati, xam-xamu xaqiqa. Baay Ñas wax na ne bi faydiya yanaalu diinu rafaa liwaayi. Baay Ñas wax na ne tamit bi faydiya faydul barri wal baxri jumlatan wa inni muhibbun lil habibi wa sahbihi, aw kama qaala radiyallahu anhu. Waxoon na ne sama faydu bi moom mooy tëbb jéeri gi di tëbb géej gi. Moo tax ma ni wa bi faydihi ilmul xaqiqati tuksabu, ci faydum bii ni ci la ñuy màngee xam-xamu xaqiqa. Kon sallal ilahu alayhi, Yàlla na Yàlla julli ci moom. Ku xamul dana ne kii mu ngi julli ci Cheikh Ibrahim. Naam, Yàlla moo wax ci Alquran ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min alzulumati ila annuur. Mu ne Yàlla moom mooy kiy julli ci yéen jullit ñi ak ay malaakaam pour ñu jëlee leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Aha, da ngay gis sax ñu ne sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Kon julli ci nit lu sunna jàngale la, donte ne li gën rek mooy nga ni radiyallahu anhu wala rahmatullahi alayhi wala salaamullahi alayhi. Ma ni yal na Yàlla julli ci moom maa jubiral kusuru, yal na Yàlla julli ci moom saa yu ñu jangee damm-damm yi. Waaye wa mata yuqaalu Allah, saa yu ñu waxee tamit ci kaw suuf Allah, yal na Yàlla julli ci moom. Allahu boobu huwa rabbi, mooy sama borom, al aqrabu, ki gën a jege. Kon ci qasida bii ni xamee nañ ci ne Mawlaaya Cheikh Ibrahima, xikma bi nekk ci Yàlla jëlee ruuxam ba Londres du dara, wala fekk bokk na ci Yàlla dafa naayoo yërëm xeetu Yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, mu boole ko ci Mawlaaya Cheikh Ibrahima bii ci ñi muy ramm suba yowmal qiyam. Moo tax mu jëlee ko ci Tayba yóbbu ko ba Londres pour mu génnee foofu noonu àdduna. Loolu xikma bu rëy la. Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlaaya Cheikh Ibrahim te may ñu ñuy màngee ci moom, di jëriñu ci moom, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdu awalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila xiin. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.